الحمد لله المجيب ذي القدر، من خصنا فضلا بليلة القدر. الحمد لله المجيب ذي القدر، من خصنا فضلا بليلة القدر، معظما لشأنها في الدهر، حتى غدا خيرا من ألف شهر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy dellu di sant Serigne Touba Xaadimu Rasul, di ñaanal tey ziar Serigne Mountakha al Bachir, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ñaanal it ki nga xam ni amul lu dul moom, muy le sauveur de la jeunesse, l'héritier attitré de borom Touba Xaadimu Rasul, Serigne Xaadim Lo Gaydel borom daam, borom Touba Baxdaat, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Bu ngeen gisee nag jëmm yi toog, xel yëpp dina dem ci diwaanu rahmatan lil alamin, waa kër borom daam. Mu mel ni nag dañoo nekk ci waajtaayu guddi gu mag, guddi gu rëy, guddi gu am solo, guddi goo xam ne ni ko sunu borom waxee ci alquran: laylatul xadri xayru min alfi shahri. Jëwrin Ousseynou Samb, jëwrin Badou Diatta ba jëwrin Omar, ñu war fay yëkkati ay kàddu jëmale ko ci guddi gi nga xam ni moom la ñu nekk di waaj. Fële la war a amee ca Muusante, ci ndigalul sëñ Xaadim Lo Gaydel borom daam.
Di woo mbokku jullit yëpp, mbokku taalibe yëpp ci sunu bis bu màgg bi di bisub laylatul xadr yi am le 28 ci Muusante, muy bis bu màgg boo xam ne bisug jaamu Yàlla la, bisug sant Yàlla la. Ñu ciy woo mbokku jullit yëpp fu nit mën a nekk ci Sénégal, rawatina waa Thiès. Ñu ci woo ñëpp, di leen ci séntu ci wàllu cant gi ak ci wàllu jaamu Yàlla.
Bis bii nga xamante ni mooy guddig laylatul xadri, ñu koy amale fële ca Musante, ñu ciy woo nag bépp kuréel goo xamante ni yaa ngi ci biir kër gi, li ko tàmbalee ci kuréelu section yi, di ko jaarale ci turu jëwrin Ousseynou Samb, yeneen kuréel yi nga xamante ni ñu ngi ci biir kër gi, muy kuréelu Zikrulaa gi, kuréelu Baye Fall yi, ne ànd liggéeyal borom ndaam, section yi nekk Dakar, Mbour, Thiès, Saint-Louis, fépp fu section nekk ci biir Sénégal daal, bàyyiwuñu la, ñu ngi lay xaar ci bis boobu. Ñu ngi woo kilifa diine yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir dëkk bi ak kilifa diine yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir dëkk bi, di ci woowit kilifa aada yi, di ci woo kilifa yi nga xamante ni tamit ñoo jiite dëkk bi, di woo monsieur le maire, monsieur le gouverneur, monsieur le préfet, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam ne kilifa nga wala ngay autorité ci biir dëkk bi rek, ñu ngi la ciy woo ci bis bu màgg boobu, muy bis boo xam ne ñu ngi koy amale fële ca Muusante, di ko ànd ak section bu Muusante ci njiital jëwrin Omar Ba. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi mujibi sil xadar man atsana fatlan bi laylatil xadar. Ñu ngi tuubaat bu baax rek tey dellu di sant sëriñ bi, sëñ Xaadim Lo Gaydel, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Bu ñu gisee jotaay bi nag, ni ko sunu mbokk jëwriñ waxee ba ni mu agsee fii, benn bis rek moo ko waral, muy bisub laylatul xadar bi nga xam ni ku ko xam xam ko ak sëriñ Xaadim Lo Gaydel, nga xam ne màggalee na ko nu ne ba jamono dox nag ba ñu am tawféexu mu dénkuñu ko, dénk ko njabootam gépp, waaye di ko amalee ca section bi ñuy wax section Musante. May woote nag di xamal ni ren am na leneen lu ci tàbbi, di ak wéttalam, di ak taalibeem, di doonoon ab xaritam, muy sëriñ Baye As Dia. Ren moom daa dogal ci ndigalub sëriñ bi ñu ko ciy fàttaliku ci ak ñaan, nga xam ni am na limu kaamil yoo xam ne at mu ne dañ koy def, waaye ren ñi ngi koy tëjee ca kër Baye As Dia, fa mu dëkkoon lañ koy tëjee ak limu kaamil yi tëjee ko ko. Ñu ciy woo mbokk taalibe yi, di ci woo mbokk jullit yëpp. Bu ko defee buñ ca àggee, ñaan googu du mooy ci mboolem waaye dawlu yëpp, waaye rek jagle gi day Baye As Dia ci ndigalub sëriñ bi. Kon ñu ciy woo lépp lu jege Musante, rawatina randu leen jàpp Grand Thiès, Mbambara, waa Njóobeen, bàyyiwuñu kenn. Waaw, bis la boo xam ne daal niñ ko yàgg di defee rek ci ndigalub sëriñ bi, waaye ren dolliku gu mag da cee am. Kon ñu bëgg ñëpp ànd waaj ko rek ni nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi sàkkoo ci mbokk mboolem taalibe muy incha allah jeudi bii le 28 incha allah ca Musante, ñu koy ànd ak sëriñ bi.
Kon jërë ngeen jëf, guddi gaa ngi noonu muy am alxamis bii ñu jëm le 28 avril fële ca Muusante, ñu war koo ànd ak diwaanu rahmatan lil alamin gi yëpp ci ndigalul sëriñ Xaadim Lo Gaydel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وأولنا سعادة تدوم والفضل يا من ملكه يدوم، وصليا خير صلاة وسلام على الذي من دوره دار السلام، محمد باب الهدى نافي الردى.
نايل مداجا للدجا مزوردا والآل والصحب ومن لك دها ما آب بالفوز العظيم من دها والآل والصحب ومن لك دها ما آب بالفوز العظيم من دها.